Kaw jële fa mag ñi, foofu la coow li ne. Moo tax li Max wax dëgg la, lu combat bi gën a jege, ñoom wallu la ñuy wuti. Te it dëgg la, ku ci ne yaay joxoon sa morom xaalis, te loolu dafa am solo. Waaye balaay boobu damay dem Géejawaay, damay dem Géejawaay, yaa may yóbbu Géejawaay nag de.
Waaw père.
Waaw.
Combat bi moom, lu ma la ci mën a wax mooy combat bu neex lay doon.
Bu neex lay doon.
Te combat bi du yomb.
Waaw.
Parce que moom du ma may dara, tamal ñaar ma ko dara.
Temps bi ngeen mayante woon yéen nag ñu koy may ba léegi.
Non, combat bi sax moom ça dépend rek. Combat bi instant ni may xoolee nii, comme moom man la bàyyil combat bi.
Waaw.
Combat foo muy durer ba pare metti yàgg.
Da nga bëgg mu yàgg.
Waaw, foo mu durer, waaw. Une minute yi léegi. Moom day yomb parce que combat bi duñ ko bëree ci une minute, foo mu metti, foo ñu bëre xeex, combat bu metti incha Allah.
Ah.
Loolu moom maa la koy lancé, xam naa yaa ngi may dégg. Une minute bi léegi loolu doxatul de, combat bi foo mu metti yàgg. Ñu xeex bëre. Feeñ incha Allah rabbi.
Aja Sall bi Balla ngoogu tontu question baa ngoogu. Aja Sall bi Balla ngoogu tontu question baa ngoogu.
Waa aca Balla, jërëjëf Alaaji Ngañ, dégg na question Boy Niang bi. Balla, Boy Niang nee ne mayeetul une minute, mayeetul 5 minutes. Le combat bi ça dépend rek ci ni muy ñëwee, lu mu gën a yàgg gën a neex.
Waaw, mais lii miis nañ ko ci Boy Niang. Xam nga bu waxee lii tey, bu suba mu wax léegi, suba sax mën na waxaat leen miis nañ ko. Wow. La dogal na antu na. Bu ma la waxee benn nitu kàddu laa, bu ma la waxee benn jàppal ne benn la. Man du ma la bàyyi ak làmb, bu ko sax yaakaar. Dañ laa bàyyi ak coow li rek, mais bàyyiwuñ la ak làmb ji. Bu doon loolu kon ñu dem tëdd noppalu. Mais làmb bi moom bul xalaat ne sax lañ la koy bàyyil. Ah, bu ko sax xalaat, wax dëgg yàlla. Mais comme génn nga ci rek, ah ñun foo ñëw rek ñu la fay xaare. Bu nekkoon tamit kon suma papa déggoon 20 10 minutes la waxoon wala 5 minutes, yow nga ñëw joxe nga génnaat. Ah mais dañ la koy jàppee rek te xam ne xëy na boo waxee lii tey, suba lañ ko wax. Amul problème rek, naa la xaar incha Allah ci tous les plans.
Jërëjëf Alaaji Ngañ. Alaaji Ngañ, dégg nga Balla tontu na Boy Niang. Boy Niang, lii Balla wax, yow it lan moo ci sa tontu ak ban question nga koy dugalaat? Parce que yéen ñaar la actuellement, yéen ñaar fi ne.
Laama ji moom comme noonu, comme li ma wax rek, laama ji moom laam amateur.
Balla wax na, tontu na la.
Te amateur dañu bëgg combat bi neex bu baax, ñu jëflante xeex bëre. Du combat une minute de. Incha Allah dañuy bëre xeex metti, bëre bu metti. Waaw, kere contre kere, teg teg, ñu xam kan moo dàq bëre ak kan moo dàq xeex. Incha Allah. Yooyu ngeen wax ba yow ngeen tëdd nelaw de. Combat bu tar la ñuy bëre de, combat bu tar bu metti la ñuy bëre incha Allah rabbi. Xeex bëre bu saf sàpp, dem àdduna ñëwaat, mboor rocc caxabal teq, ñu bëre bëre bu saf sàpp incha Allah rabbi. Bul jaale de ci yooyu ngeen nekk noonu, bu yow ngeen nelaw de. Booy nante nante dëgg ngeen bëre incha Allah rabbi. Nañ suñu borom mbay tarak fekke booy Pikine lañu. Waaw, maa ngi nuyu waa Pikine bu baax, télé bu mag, télé bu bees, Ridis, Icotaf, cité Pépinière, cité 1 2 3, Waxinaan 1 2 3, ñetti mbaar, Sébikotane, Fataw Marène, waa Kër Massar, Rufisque, Tëngéej, ñoom Aline Ndiaye. Waaw, di nuyu sama papa Baba Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak 200% bi. Waa Aziz Jinne suma géwal, maa ngi lay nuyu. Maalaw Pikine, sama maalaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaw mbër, di la wax noonu lay demee de. Waaw, loolu moom bu yoo ko wàcc bu baax, metti yàgg, bëre xeex mu saf sap. Amateur yi ñoom nam nañ làmb ponkal bu def noonu, bu ko defee ñoom ñëpp ñu kontaan en góorandoo. Bu ko defee gars yi bég. Waaw, làmb ji mooy loolu, duñ ko saasaxee làmb une minute yooyu day yomb. Nañu bëree bu xeex bu metti, ñu bëree bu metti incha Allah, ku mën sa morom duma. Waaw, comme li ma la waxoon rek, boo ma jekkoo moom bul ma baal, parce que man du ma la jekkoo, du ma la baal. Loo mën ci man rek defar, maa ngi nii, amul benn problème incha Allah rabbi. Waaw, Cheikh bu sëñ Babacar Sy, waaw, duñ ko fàtte, ñu ngi koy nuyu, suñu mbokk la, suñu frère la. Waaw, noonu la demee, ñu ngi nuyu suñu fans yëpp, fàtte wuñu kenn, di nuyu ñuy jàppale. Modou Gueye mu AS Pikine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la wax ne nag nga jàpp ci combat incha Allah, fàttewuñ kenn. Thierno Ndom Ba ak fameem, ñoom du leen mës a fàtte. Babacar Diop, école Seydou Nourou Tall, suñu papa Babacar Diop, ñu ngi koy woo bu baax, di ko wax mu jàpp. Siré Dia moom sama papa la, moom duñ ko mës a fàtte, moom mooy suma lépp. Waa Daaru Rahman, Tafa Kaaji, fàttewul leen. Maay Kaaji production nag, maa ngi koy nuyu bu baax.
Merci.
Kani production sama grand. Koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu famille bi, di nuyu sama yaay ak sama papa ma bàyyi suma kër.
Très bien.
Ñoo ngi la xam ne su may rey sama bopp, su may teg sama bakkan, ñoom ñoo tax. Parce que man dafa am fu ma jugee. Père Max xam na li may wax. Père Gana xam na li may wax. Père Baba Diallo xam na li may wax.
Suma yaay ak suma papa. Ñoom ñoo tax ma jël samay kay dajale ko. Kay yi teg ko ne. Ñoom rayante teg sama bakkan.
Ban classe nga ko bàyyee?
Terminal laa bàyyee.
Très bien.
Te foofu su ma neexoon ma kon ne nekk ci leneen. Waaye dama xam ne ñoom, comme li ñu xale yi wax rek, dañoo teg cin. Teg cin yaa xam te moom. Waaw, te kay yi day xaw a yàgg, day xaw a sori, te Yàlla mooy lépp.
Waaw, d'accord.
Ma teg ko jaayante.
Jërëjëf.
Ba egsi fi ma egsi. Donc. Waaw, sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Sala Balla mën na indi ay lu bu dee am na lu mu ci bëgg a dolli en même temps mu tàggoowaale moom Balla, voilà.
Waaw, jërëjëf. Wax ji dégg naa ko. Xam nga moom genre moom nee na boobu saf laa bëri booy ba mu xel. C'est normal ah. Mais fekk na fi aussi tamit lu am xel ba dépassé xelu ñëpp ci làmb. Parce que loo indi rek wala loo waaye def ñun xam nañ ko. Donc comme moom moo joxe woon une minute boobu, xam naa yaramam dafa tàngoon. Mais ba mu demee ba tëdd, ay mbokkam waxtaan ak moom ne ko est-ce que li nga wax xam nga ko. Ci la génn ci loolu de. Man dama juddu fekk fi zéro. Zéro laa fekk ci kër gi. Di ñafe di ñafe ñafe ba àgg fi ma toll. War bur xaan moomu noonu di sa ménagère xam na may kan. Daa noo fekk atelier nguuda ñaa ñu nguuda jaxate. Wala ma daan fekk, xam na li ma doon daj bu baax pour bëgg réussir. Koo teg ci réussir rek ñu teg nañ fi ko raw. Maam ay ñoo xamante ne dañu waay yaakaar. Ku jàpp ne damaa def làmb lu tuuti sax dafa guma ko. Damay ñëw rampe gérer li may gérer. Làmb ay mag ak ndaw waxu caaxaan la rek. Waxu caaxaan rek ay mag ay ndaw loolu wax. Tey jii tey boo demee këram soxnaam nga fay fekk. Man boo ñëwee sama kër soxnaam nga fay fekk ay bantam. Làmb moo demee noonu. À toute façon daal lu mën a xew. Bu nekk fii li may wax 25 000 lañuy bëri, dañuy jëflante. Loolu wax bu yàqu la. Parce que moom xam na ne dañuy jëflante. Loolu mu wax ko mu ñàkk ko wax moo ci bokk yam. Mais li ma jaaxal ci carrière am nag moom musuma gis mu bëre combat bu am xakkoor, combat bu am xakkoor, combat bu tàng ñu koy dóor muy dóor waate, musuma ko gis ci carrière am. Kon bu ñëwee ba fii di ma wax loolu ay ree daf ma jàpp. Déjà ñaari combat mi mujj ay magam lañu deful loolu. Kon man jàpp naa man loo ma wax rek bu subaa mu ngi ma wax leneen te jàppal ne kàngam ngay bëri ci làmb. Dama daan ànd ak sumay papa, dama daan ànd ak sumay entraîneur, mais mosuñu maa conseillé ci làmb. Kon nga xam ne fu sa xel toll rek dépassé naa xel moom. Maa ngi ñaan Yàlla nag jour boobu Yàlla ñu Yàlla may ndam ak jàmm. Di gërëm waa Géejawaay nag bu baax a baax. Di gërëm encadrement waa marché Sam, Fij mi, Golf Nord, Golf Sud. Ah, bàyyiwuma kenn, waa Cité Barak, waa ñett mbaar. Di nuyu Xaadim bu baax bu Yaasin Dukure. Waaw, Yaasin Dukure suma yàlla, suma xarit la, suma lépp la. Kër googu dama fa daan ñëw nu ma neexee. Kon yaay booy maa ngi lay siyaare baax di la ñaan a jàmm. Xaadim Dukure maa ngi lay béggee bu baax a baax. Ndax yow nit ku baax nga. Di gërëm ñi nga xamante ne aussi tam ñoo sonn ci Balla Gaye numéro 2 bu baax ak di ci sonn, di ci amee yitte, di ci dox ay jéego, nekk ay magum jëmm mu tere leen nelaw. Maa ngi gërëm waa Mbour bu baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp nag koy sonn ci Balla Gaye numéro 2. Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, Simon Omar. Di gërëm suma père Diaw bu baax a baax encore une fois. Masata maa ngi lay béggee, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Maa ngi gërëm Aziz Abdou Aziz Ala Ndiaye, Baye ma jigéen Kor Ndiak, Masata bu baax, Elimane Lam maa ngi lay béggee bu baax a baax. Di gërëm aussi itam Bara Gaye Kilingal ak Cheikh Mbacke. Di gërëm Ahmed Naar suma xarit. Di gërëm suma frère suma rak Sakes bu baax a baax. Di gërëm Boucher. Di gërëm Aline Gueye, maa ngi lay béggee bu Gaston Production. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax ndax yow wax dëgg Yàlla li nga ànd ak def Gaston ñëpp xam nañ ko. Abdoulahat sa liggéey rafet na. Maa ngi lay ñaanal jàmm. Jëy maa ngi lay béggee bu baax a baax incha allah. Adamo maa ngi lay siyaare, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Sama école de lutte maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fallou maa ngi lay siyaare, di suñu mag di suñu kilifa, yàgg sonn si ñun, yàgg ñoo teral, yàgg ñoo jàppale. Boo bàyyi sa yite ba heure bi na xam ne ñu guddi na, maa ngi lay siyaar di la sant di la gërëm. Di ñaanal sama turandoo Yàlla yërëm ko xaare ko àjjana ak suma papa ak Badara Fall ñoom ñëpp. Di gërëmaat nag waalo waalo, waa Gétt Ardo, waa Casamance, waa Bignona, waa Malfara, waa Mali suma dëkk baay, maa ngi leen di sant baax di leen gërëm. Waa Ziguinchor, waa Gambie, waa Guinée Bissau, waa Mauritanie, maa ngi leen di bégg bu baax a baax. Bu ma limee nag dinaa juum. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Elima Lirou Diane, maa ngi lay sant di gërëm nag école de lutte Guédiawaye yi fi nekk yëpp wala équipe yi fi nekk yëpp. Di gërëm guy gi bu baax, mention spéciale. Eumeu Sène Junior, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waa dëgg yàlla, maa ngi lay béggee. Alioune Seye 2, maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp, ñoom Marle di fi ñaan yàlla na ñu am combat, yàlla na yàlla may ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan yàlla, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Yow boo ñaa defal ma jàmm. Bëgg naa nag, billaahi wallahi wa tallaahi, lii nga waxee nii boo ko jëflante ak man, combat bi du yàgg. Xam nga yaa ngi naan 5 minutes, 10 minutes, mais barki Serigne Bassirou Bara laa la wax, lii nga wax nii boo ko dëggalee du ma bëre ak yow. Lii ma wax ak yow du mat une minute, du mat 10 minutes. Ni nga ko waxee nag ba teg portable ba ànd ak sa àll, man waa kër Sëñ Bara laa. Barki Serigne Saliou, lu ma la wax ne moom laay def, moom laay def. Dëgg la loolu, ma dëggal loolu. Mu xoroo bis baa nga xam na mun xeex am na wala mun bëre, dama lay jàngal bëre. Barki Serigne Touba Mbacke.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Balla Gaye 2. Loolu mu wax mooy kàddu yi nga xam ne Alaaji Ngañ moom la Balla Gaye 2 tëjee. Waaye nag dañuy joxaat ñi nga xam ne ñoo nekkaat ci assistance bi. Omaro Gueye nga xam moom mooy ambassadeur KP. Adama, may ma tuuti rek.
Voilà, jërëjëf.
Adama, may ma tuuti.
Waaw.
Dimbali ma rek, may ma.
Waa ji dañoo sorente rek moo tax muy wax ni.
Dimbali ma rek yow.
Dañoo.